أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ku nekk ci turam te di ko jox wàccuwaayam bi ko boroomam jox. Di tàmbalee nag sunu nuyoo ci ziyaar ak ñaan ak gërëm sunu buntu ci Serigne Touba, mi Serigne Khadim Mbacke Mouhamed. Ñu di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Li mu fas yéene liggéeyal lislaam, fas ko yéene liggéeyal Serigne Touba, mu defe ko na mu ko bëgge te ànd ko mbooleem ak njaboot gi. Sëriñ bi ci njiital Sëriñ Basiiru ak mboolem mbokk yi ak soppe yi ñoo àndandoo tey di siyaara mbooloo mi nga xam ne ñoo la tànn ngay seen bunt ci liggéeyub sëriñ bi, nga nose leen ci ndigalul fédération Salihina fi xidmati xayril muqarrabin, tàmbalee ko ci Salihina bu Touba, Salihina Dakar, Salihina Taif, Salihina Bayda, Salihina Tiwaawoon, Salihina Cilla Buubu, Salihina Kawlax, Salihina diaspora Europe, Salihina diaspora Amérique latine, Salihina Mali, Salihina Kër Ley, Salihina Kër Baaba Taif, Salihina Mbuur, Salihina Benteñe, Salihina Pir, Salihina Kër Baaba Saar, Salihina Jaabi, Salihina Boofeel ak daaray Salihina yi nga xam ne ñoo féetewoo ci njàng mi di ko yëkkati ci njiital Serigne Saliou Seck. Mbooloo mépp di yeesal seen mbégte ak àndandoo bu rafet bi ak seen engagement. Salihina Miftaaxu Saada di soppe yi. Niki noonu it Serigne Cheikhouna Mbay Keere ànd ak mbooleem njaboot gi mi ngi nii toog, ak mboolem soppe yi ak mboolem wëllëre yi ak sa mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi ñëw ngir ndokkeel ñu ànd ak ñun mbégte mi te mu nekk sunu mbégte. Bari na lool ay kilifa yoo xam ne jaar nañ fi, waaye buñ ci tuddee rek Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Sidi moom Serigne Bara Xureeja mi ngi nii toog ak mbooleem rek mbokkam yi mu bokkal Serigne Touba yépp. Kon daal fédération beeg soppe yeeg mbokk yeeg dëkkandoo yi ñoo àndandoo di ñëw di ziyaar, waaye di la ndokkeel si, di la ñaanal si sunu borom yàggal la fi lool, wéral la ba li nga naa la liggéey lépp nga def ko. Mbooloo maa ngi nii di yeesal seenu njébbal, waaye di yeesal seen ànd ak yow ci liggéeyub Serigne Touba bi. Bàyyiwaale xel lool jotaay bi ak naqarek asamaan si. Serigne Basiiru, bismillah.
Ñooy maase àndandoo di siyaare si seen kilifa, seen bunt, seen wasila, Sëriñ Xaadim Mbàkke Mohamed, di la ñaanal gudd fan ak wér, yàgg fi te fekke lépp lépp loo naal sunu borom sotti loola. Daayira yépp, mbooloo mépp ñoo àndandoo am genn bëgg-bëgg, benn pas-pas, muy àndandoo ak yow liggéeyal Yàlla jaar ci sa bunt. Kenn ku ci nekk ci ñun ñii, li maamam bëggoon, ay baayam bëggoon ko, muy ànd ak daa ko ànd ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, daa ko ànd ak Cheikh Moustapha ak Serigne Mbacke Soxna Lo. Loola rek la ñuy feddali ci sa ëtt. Kàddu yi soññee la ci ñun ñi xam ne ni ñoo jiite liggéey bi ci membre yi, waaye kàddu yi gërëm la it ci ñi xam ne nii dañoo àndandoo taxawal bis bi ba yegsi fii di ko jébbal boroom. Kon dañ lay wax ne la liggéey baa ngi nii, nosu nen, tënku nen, di diir sa bëgg ngir bëgg koo jam. Nga ñaanal ñu ñun ñëpp ñu wér, mucc ba lépp loo yéene soo àddoo loola yomb lool, ndax kenn ku ne ci pasam pas-pasu xolam looloo ca nekk. Mbooloo mu àndandoo way.
Bëgg jaamu Yàlla, bëgg jaamu Yàlla di ko xencu ci yow ni comme ni nga koy diglee, waaye bëgg am ay xéewal yuñ liggéey la Sëriñ Tuubaa yi ci ëttam ñoo nasu nii toog sa kanam di siyaare. Kon lépp lu mag ñi doon wut ci ëtt yooyee dëxëñ nañ ko ci bét suñ jotaay bii di ko sàkku ci yow, nga di ko def tawasul ci yow, nga defal ñu ko tawasul ci ca mag ñooñee mu yomb ñu lool. Donte nag mën nañ cee xeebu ci pas-pas bi xañ na, waaye suñ ko jaaree ci sa bunt mën naa yomb. Noo ngi koy sàkku nga sàkkul ñu ko ci ëtt mag ña. Lépp lu mag doon wut daal boobee ci ëtt ya, noonu ndawi tey ñii ñoo ngi koy wut ci sa ëtt di ñaan mu yomb ñu. Kon jërë ngeen jëf ci liggéey bi ak soppee xarit yi xam ne ñoo ànd lépp nosu ko boobu ba léegi. Day baax tey Yàlla wit ñu seedeel sëriñ bi liggéey boobu rek. Kon kàddu gërëm la ak sant ak seedeel sëriñ bi niñ àndandoo di liggéeyal Yàlla. Loolu rek la ñu jox sëriñ bi mu jot li ci kàddu, dénk ñu, jàjji ñu, ñu dem jëfe ji, ñu ñaanal ñu, ñu taafoo tey dundal guddi gi nag ba bët set comme ne ko suñu maam daan defee, yaakaar ci ngërëmul Yàlla.